Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
لقد مسنا طول الفراق بنصبه، لقد مسنا طول الفراق بنصبه، فصرنا نحب الموت تديخا بكربه، فيا ليتنا متنا كراما بحبه، يسير علينا الموت في جنب قربه، ومن خصد المحبوب لم يسأل البخيا.
صل على
محمد وشفيع المشفع في المعشر. فيا ربنا في أرضه وسمائه، فيا ربنا في أرضه وسمائه، أمتنا على تصديقنا باصطفائه، فإنا وذو الأشواق يعيا بدائه، يشوق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen déggee fa tabaarakalla bàkk wu rëy woowu muy allahuma salli ala sayidina Muhammadin sayyidil bashar wa shafiil mushafai fil mahshari, nga xam ne lu rëy xew na. Mi ngi ñi ngi àddoo fii ci Thiénaba Seck, ci kër maam Ahmadou Ndack Seck radiallahu taala anhu. Yal na Yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem. Mu mel ni mbir mu rëy nag moo xew, muy bisu lislaam, di bis boo xam ni fa tabarakallah bisu xadra bi yëpp la, waaye bisu ummatul islam bi yëpp la. Lan mooy bëgg a xew? Muy gàmm goo xam ni macha allahu fédération nationale des daayira Tidiane bu Italie fa tabarakallah ñoo fas yéene def seen gàmm nag, jagleel ko kër Serigne Thiénaba, kër maam Ahmadou Ndack Seck. Fas yéene ko def incha allahu taala le 20 mai 2023, Villa Carapono numéro 10, Cantello, province Cogno. Macha allah, nga xamante ni si gàmm googu nag Yàllaa ngi dogal tabaarakallah ñu fas yéen koo yéene def 2020 ci kayu Baay Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Waaye suñu borom nag jàmm ak pexeem, Yàlla ak dogalam, mu andi li mu andi. Mbokk yi, Baye Assane Seck mi nga xam ni mooy xalif général fas ñu ci yéene gunge, ni woon ñaan ya sama mag ja ñaanoon ak tànk ba mu leen façon yéene gunge, foofu rek lay taxawee. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu mooy bëgg a ñëw incha allah ci kàttanu Yàlla ci le 20 mai ci Italie. Kon su ko defee bis boobu nag, ñi nga xam ne ñoo koy taxawee ñoom la ñu bokkal nekk fii ci salle bi. Waaye nag ma préciser, ñi ngi fii ci kër Tafsir Mamour Gueye, ci saalu El Hadji Pape Mor Gueye mi nga xam ne dina ci ñëw léegi, ci ñuy taxawee bis bi ci la bokk. Ki nga dañuy jël suñu kaddu incha allah, suñu premier kaddu jox ko ki nga xamante ni si mooy la fi sëriñ bi yabal. Ku ne xam ne Alaaji Ngañ Demba Sarr mi yor kaddu Cheikhu Thiénaba dafa dem ci mission sëriñ bi, waaye El Hadji Pape Mor Gueye tabarakallah mi nga xam ni moo koy joxalal kàddoom. Ndax nag mbokk yi, loo gis nag ndigal da caa baax, te xalifa bi joxe na ndigal, waaye joxe na ay digle fa tabarakallah, joxe na lépp loo xamante ni si mën naa ñoŋ ci gàmm gi. Kon moom la ñuy jëkk a jox mu yëkkati kàddu xalifa bi. Waaye bu nu ca jógee incha allah, sëriñ Xalifa Seck nekk président Sopp Nabi, waaye daayira Sopp Nabi, waaye nag nekk président fédération bu union des Tidianes bu Italie, moom it dinañ ko jox mu yëkkati kàddu wax ci turu daayira bi, def wooteem. Waaye incha allah ku ne xam ne bis bi yàgg na am, cosaan la, du tey rek la am, dinañ ci dugal, waaye wooteel mu tabarakallah kilifa yi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal ak tamit nan la yëf yi tëddee. Suñu ci jógee nag macha allah, Serigne Samba Camara moom it dina jël wax nu ci programme bi, wax nu bés bi ban heure lay tàmbali, nan lañ koy doxalee incha allah. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàttali bokk na ci jotaay bi, ku gis suñu plateau di nga xam ni plateau bu riche la. Serigne Mamadou Ndiaye nekk fële ci Fusan Italie mi ngi teew ci jotaay bi, waaye Serigne Mor Dia Cantalo moom it mi ngi fii ci jotaay bi, waaye Baye Alxaaji Dia sunu waajur fa tabarakallah nekk fii ci Sénégal def liggéey bu am solo mi ngi fi toog, waaye Serigne Dame Silla moom it nekk représentant daayira boobu fii ci Sénégal moom it mi ngi toog. Suñu mag El Hadj Pape Mor Gueye wax naa leen ko, waaye Mamadou Madou Cissé bu Baye Alxaaji Talla Cissé fa tabarakallah ku ne xam na am na ay taxawaay ci bis bi, moo fas yéenee def waxtaanu guddi ga, mi ngi toog.
Bokkook El Hadj Pape Abdoulaye Mbuub mi nga xam ni moom fa tabarakallah mooy addu. Kon su ko defee rek dañuy jël suñu micro jox ko El Hadj Pape Mor Gueye mu wax ci turu porte parole, andi ndigalu sëriñ bi ak li mu ci nar ak li nga xamante ni sant na ko jaami ci bis bi. Su noppee rek incha allah ñu jox ki ci topp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma zakirna kullama nasina wa alimna kullama jahilna. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Nu ngi nuyu bokki yi ñu bokkal plateau bi yëpp fa tabarakallahu. Ginnaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi nu jógee léegi di sëriñ Thiénaba xalif général di sëriñ Baye Assane Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu Baye sëriñ Ñaaxa Seck rakkam fa tabarakallahu, di ko nuyu, di ko ñaanal, di sàkku ñaan, di nuyu xadra bi yëpp fa tabarakallahu. Noonu itam la ñu nuyoo fa tabarakallahu sëriñ Jibrilu Seck bu Cheikh Ibrahim, nuyu itam fa tabarakallahu sëriñ Mouhamadou Roqee Seck mi nga xam ne mooy xalifa tafsir Madike Seck, nuyu sëriñ Ibrahima Seck mi nga xam ne mooy xalifa tafsir maam Ibra Penda Seck. Waaye di nuyu xalifa yi nga xam ne yëpp fa tabarakallahu ñoo nekk ci seen suuf te wuutu fi ay xalif généraux yu fi nekkoon fa tabarakallahu. Waaye noonu itam la ñuy nuyoo xalif généraux yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal yëpp. Di nuyu itam imaamu ratib sëriñ Cheikh Amadou Seck fa tabarakallahu. Di nuyu xalif généraux yëpp, di jiital ci nuyoo boobu fa tabarakallahu sëriñ Ababacar Sy mi nga xam ni mooy xalif général bu Tiwaawoon fa tabarakallahu, di wëlëre sëriñ bi, di wëlëre diine ji yëpp fa tabarakallahu. Njabootam itam bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawal lii, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak yàgg fi ak wér ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu itam sëriñ Mouhamadul Muntaxa, waaye di nuyu tam kilifay diine yi fi nekk yëpp, di nuyu sëriñ Mahi Ibrahim Niass fa tabarakallahu ci taxawaayam ci diine ji, di nuyu nag bépp xalifa ak fu mu toogal diine ji fa tabarakallahu. Di dellu si waat rek nag di nuyu ñi ñu seqal plateau bi. Xam ngeen ni dama ciy jël rek kenn mu présenté ñi fi nekk ñëpp, ndax délégation bi yaatu na fa tabarakallahu. Waaye damay jël rek sëriñ Xalifa Seck mi nga xam ni mooy kilifa gi, di président fédération bi nga xam ni ñoo taxawal gàmmu gi ñu tax ñuy wax fa tabarakallahu, te taxawal ko ci diir bu yàgg. Da ngeen El Hadj Pam Mboup fi mu ci jaar ci date bi ni mu yàggee ak ñi ci àndoon di ci taxaw. Ñu profité foofu rek nuyu sunu mag, suñu xarit Xaaji Duut Kenn Mbay mi nga xam ne matul sax 5 fan bi ñu mujjee déggoo ci téléphone ak tey, ndax xam ngeen ni diine ji yëpp danoo bokk benn tool bi di ko bay fa tabarakallahu. Fu fi waay teew rek sa moroom nga fi teewal, muy ku baax, ku bari xam-xam, ku yaatu, ku wéy ci ndigal ba fii mu toll. Nu koy ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp fa tabarakallahu, ba ci ñoom Abdoul Aziz Mbaye. Di ñëw nag fa tabarakallahu, xam le ni ñun toogaay bi nu toog fii, ki nu fi toogal tey mooy suñu jarbaat di suñu xarit di Alaaji Ngañ Demba Sarr. Ndax soo nee Canaba da nga naan Serigne Canaba, waaye ki nga xam ne moom la Serigne Canaba wóolu jël ko teg ko ci wetam, mu yor kàddu tariixa bi yëpp, ñun ñëpp mu yoral ñu suñu kàddu, te di ko def def bu rafet, di ko taxaw taxaw bu rafet, fépp fu mu jëm ñëpp xelu ñëpp dal. Tey ji sëriñ bi daf ko yónni mu am fu mu ko demal fa tabarakallahu, teewal ko fi ci ab jataay. Waaye sëriñ bi jox ñu ndigal ñu boole li ñu am ci bés bi ak bis ak jëmmi Alaaji Ngañ Sarr ak kàddoom, teewal ko fa tabarakallah. Bu ngeen gisee tam Mouhamed Yacine Ndiaye gisu leen ko fii, ak sëriñ Ndiame Gueye mi nga xam ne sama rakk la tey liggéey ci média bi di Thiénaba TV, gisu leen leen ci mission boobu la ñu ànd fa tabarakallah. Ñoom itam seen mission yàlla na Yàlla mottali ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu siwaat tuuti rek ci ndigalul sëriñ Canaba. Xam ngeen ni léegi ci sëriñ bi lañ jógee, ci image yi yaakaar naa ne di ngeen gis sëriñ Canaba ak entourage am ak délégation bi fi ñu toogee woon ak moom ci këram di waxtaan, di ngeen ko gis ci image yi. Sëriñ bi nag du ma delluwaat ci Baye Cheikh, du ma delluwaat ca la weesu, waaye damay ñëw rek ci moom, ci mbégte mu mu am ci, parce que nee na mission mooy dajale jullit yëpp ba ñu nekk benn dank. Nee na kon waar woowu nga xam ne mooy moom la jël comme mission, nekk missionnaire ci loolu. Nee na kum ci seen ci tool boobu nga ciy bay, dafay jàpp ne moom ngay liggéeyal. Kon nag yéen fédération Italie Bara Fossano, sëriñ bi li ngeen di liggéey ci seen dégg ngeen ci seeni noppi bopp mu wax ni lii kat sama liggéey ci ngeen ma fekk, kon ci sama mission ngeen nekk. Loolu nag mu kontaan ci, ñaan ci, te wax ni dina ci ñaan incha allah. Wax ni sax bu tànkam oyofoon moom mooy ñëwal boppam teewe ko, waaye nag joxe na ndigal ki nga xam ni mooy porte parole am, di gémmiñam, di léppam, muy El Hadji Ngagne Sarr, pour mu jiite délégation bi ànd dem. Yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu itam nga xam ni Alaaji Ngañ Demba Sarr fa tabarakallahu ci taxawaayam ci ndigalu Sëriñ Canaba, noonu la amee ndigal ñu teewal ko fi itam. Noonu la itam woowee mbokkam, xaritam, nijaayam di Sëriñ Baye Diop Seck. Kenn ku nekk xam na ni affaire yi continuité la, ndax diine ji kenn ku nekk yaa ngi ci sa tool di bay, waaye lépp bu gëndoo benn mbay la. Kon Baye Diop Seck mi nga xam ne fa tabarakallahu moo fi nekkoon ci jamonoy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, sonnoon lool ci gàmmu gi bañ koy jamtal, ànd ak ñun ci dox lu nu yëg ak lu nu yëgul, dina dox ànd ak ñun, dina dox ànd ak moom dong. Ku ci sonnoon la ci lijjanti fa tabarakallahu ak ñaan, moom itam waa daayira bi ñu ngi koy jaajëfal ci loola, di ko woowaat nag, di ko xamal ni gàmmu gi nag gàmmoom la fa tabarakallahu. Na xam ne waa Italie yëpp, waa fédération ba ña ngi koy xaar, lam ca moom moo ko moom, bokk ko kenn fa tabarakallahu, boole ko ak li ko Sëriñ Canaba jox, boole ko ak li ko Sëriñ Ngañ Demba Sarr jox fa tabarakallahu. Kon nag waa Italie ngi leen di xaar, yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura, def xéewal. Sëriñ bi nag ci làmmeñu boppam mi ngi nuyu njiitu réew mi di président de la République, di président son excellence Macky Sall, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu premier ministre am Amadou Ba, di nuyu ministre de l'intérieur ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo koy jàppale fa tabarakallah. Ministre des affaires étrangères, sëriñ baa ngi koy nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo teewal président de la République, mu yóbbu leen ñu nekk Italie, téyal ko fa ay banqaas di ko liggéeyal, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci administration la. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, mission yi leen président dénk yépp, Yàlla na Yàlla may leen ba ñu mën koo doxal ni ñu ko war a doxale fa tabarakallahu. Njaboot gi nag, njabootu Sëriñ Canaba la, njabootu Seydil Hadji Malick la, njabootu diine ji la, njabootu maam Sëriñ Touba la, njabootu maam Ñeseen la, njabootu Laayeen la, waaye njabootug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu. Kon nag njaboot googu, sëriñ baa ngi wax président ni ko ñii nga xamante ne tey ñoo yëkkati lu mag, war a yëkkati raayew Sénégal ca bitim réew, te mooy tàllal laa ilaha illallah joo xam ni ki ko nosee, ñi ko nosee ay sénégalais lañu. Nee na loolu président, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaan lépp loo xamante ne ndigal loo ci mën a joxe ba ñuy dem seen dem yomb, ña fa nekk itam lu ñu leen mën a jàppale, lépp loo leen defal, sëriñ bi nee na ñoom nga ko defal, loo leen jàppale ñoom nga ko defal. Kon ñi ngi la ciy woo, di ci woo sa soxna su baax si nga xam ne fa tabarakallahu ku ndabul teraanga lu tege, ndabul njekk lu tege dugal na ci loxoom, ñoo ngi ko ciy woo, muy soxna Marème. Kon daayira baa ngi koy woo, fédération baa ngi koy woo. Ci kanam tuuti di ngeen dégg numéro téléphone yi, di ngeen dégg adresse yi fa tabarakallah, parce que dañ leen di jox kàddu. Waaye nag ku nekk xam na ne président dafa am ñu mu détaché yóbbu leen ñu nekk bitim réew, ñi nekkal ko ci réew yu nekk. Ñii nag seenub cër mooy ñi nga xam ne ñoo teewal état ca Italie, ndax Italie la ñu nekk. Kon ka nga xam ne mooy Serigne Pape Abdoulaye Seck di ambassadeur ba, ci ndigalu Serigne Thiénaba ak ñi nga xam ni ñooy ay responsable di ay sénégalais, yëkkati lu toll nii te yëkkati ko ci réew mi nga xam ne ci nga nekk, jiite leen ci seen làmmeñ, ci làmmeñu seen président ak làmmeñu Serigne Thiénaba, ñi ngi lay yëgal gàmmu gi, di la ñaan taxawaay yoo ci war a taxaw nga taxaw ci, ndax xam nañ ni lépp loo ci def président dina ci kontaan, ministre de l'intérieur dina ci kontaan. Consulat ba di Mouhamadou Lamine Diouf, sëriñ baa ngi koy yëgal, waaye ci làmmeñu njabootam yi nga xam ne itam ñu organiser mbir ma nekk fa, ñoom dañ dul ay communicateur, moo tax ñu bàyyi loolu sama làmmeñ, mais ñoom ñoo ko waroon waxal seen bopp, mais ñoo ma ñaan ñoom itam ma jàllale waale loolu ci seen tur fa tabaarakallaahu, ñu ngi nii teew. Coordonnateur APR bi nga xam ne moo nekk itam Italie di sëriñ Pape Diaw, di njabootu sëriñ Thiénaba, papaam di mu xaddam bu mag fa tabaarakallaa, moo ñi mu àndal ñëpp ci politique bi ci Italie ak France ak réew yi ci des. Sëriñ baa ngi leen di jox ndigal lu ñu mun a jàpp ci gàmmu gi nañ ko jàpp. Sëriñ baa ngi leen di woo, waaye waa daayira bi, waa fédération bi aussi ñu ngi leen di invité, di leen woo ci bis boobu, di leen séentu nag, di fa teg seen place, di leen xaar ñu ñëw jëmmal bés bi fa tabaarakallaahu. Noonu itam la ñu wooyee ñi nga xam ne ñoo fa nekkal président Ablaye Wade, defe naa ni di député Abdoulaye, di député Alioune Guèye. Député Alioune Guèye, ci ndigalu Serigne Thiénaba ak ci ndigalu mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo dajale mbooloo moomu tey amal gàmmu gi, ñi ngi lay woo, di woo ñi nga xam ni yëpp ñoom nga àndal fa tabaarakallaahu ci sa liggéey ci politique bi ngeen di def. Di woo itam Serigne Soxna Wuri Diallo, moom itam moo fa nekkal Pastef, nekk fa di député fa tabarakallah honorable. Njaboot gi ñi ngi lay woo, Serigne Thiénaba mi ngi lay woo di la laaj nga jàpp ci gàmmu gi, nga taxaw ci fa tabarakallahu. Woote boobu nag sëriñ bi di gërëm itam ñi nga xam ni kii di ñi nga xam ni te loolu tam ba tey dafa jóge ci làmmeñu Xalifa Seck mi nga xam ni moo toog représenté, parce que ci sa biir njaboot daf cee am ñu lay jàppale ba nga xam loolu. Ku mel ni Cheikh Sidaati Thioub ci làmmeñu xalifa ak làmmeñu ñi ngay àndal ci taxawaayu coordination bi, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la jotal itam ngërëmul Serigne Thiénaba ak ngërëmu njaboot gi yëpp. Noonu nga ko bokkee ak seen secrétaire général di Serigne Mor Samb fa tabaarakallaahu. Ni ñu gërëme Pape Sylla, gërëmee ñi ko ñi ci des, noonu lañ leen gërëme fa tabaarakallah. Ba tey rek ñu fàttali leen tam, képp ku ci bëgg am information itam te nekk Sénégal, mën nga woote 6 77 633 29 33, 77 633 29 33. Loolu mooy numéro El Hadji Pape Mor Gueye, mën nga cee woote. Numéro yi ñu leen doon jox léegi itam ba tey, 327 65 50 514 mooy numéro Cheikh Sidaati Thioub. Ku nekk Italie wala nga nekk itam foo mën a nekk ci Europe, boo bëggee woote itam mën nga cee woote, ñu leeralal la ci gàmmu gi loo ci soxlaa xam. Mun nga woo itam Serigne Mor Samb, mooy secrétaire général bi, nekk moom itam ci 333 222 71 22, loolu mooy numéro am. Wala nga woo Serigne Papa Silla ci 338 122 96 76, mooy président daayira ba. Wala nga woo Serigne Samba Camara moom itam ci 328 281 54 28. Donc numéro yooyu yëpp, numéro boo ci woote di ngeen gis mu daw ci suufu écran bi incha allah. Numéro boo ci woote, information boo bëgg a xam dinañ la ko leeralal ba mu leer. Li jëm itam ci wàllu Italie, dafa am ay gox ak goxaan. Boo demee fu mel ni Torino, am na ay njaboot yu fa nekk, waaye bala maa àgg foofu damay jëkke ci ki nga xamante ni moo fa teewal sëriñ bi, nekk fa di sëriñ Isaaxa Seck, di kilifa ak diine, di doomi sëriñ bi, nekk fa te nekk fa nekkaay boo xam ni ñépp ñoo xam ne diine ñor na leen, xam nañ ne taxawaayu sëriñ Isaaxa taxawaay bu rafet la, taxawaay bu jub la, ndax liggéey ak jaamu Yàlla ak toppatoo njaboot gi loolu la fa nekkee ak sëriñ Souleymane Seck. Kon nag fa tabaarakallaahu ak Souleymane nga xam ne itam Yàlla na Yàlla seddal ay yaxam, génn àdduna te ñoom ñett ñu bonkoon loolu taxawu ko fa tabaarakallaahu. Kon nag sëriñ baa ngi wax luñ ci mën a jàpp, ñoom itam nañ ci jàpp. Sëriñ baa ngi jox ndigal mbokki Torino yi. Xam ngeen ne boo demee Torino, sëriñ Dame Gueye ma nga fa, sëriñ Gueye ma nga fa, ak mbooloo Canaba Canaba ya fa nekk yépp ak li wër Torino. Sëriñ bi nee na ñëpp nañu jàpp ci gàmmu gi, taxaw ci, dugal ci seen loxo te teew ca fa tabaarakallaahu. Boo demee fu mel ni France, sëriñ Seck Ndoye ma nga fa, mbokki jandeer yi ba ñoom góor gi Ndoye ba Pontedera ak la ko wër yépp, sëriñ bi mi ngi jox ndigal fu ab taalibe nekk te dégg kàddu gi na nga xam ne sëriñ Canaba moo la woo pour nga dem taxawu gàmmu ga fa tabaarakallaahu. Ñi nga xamante ni sëriñ Bamba Ñang mi nga xam ni mu xaddamu sëriñ bi la, waajuram maamam di jàmbaari diine ji, baayam di jàmbaari diine ji, baay Bakary Ñang muy sëtu maam Bamba ñu tudde ko maamam, mu nekk ca Massacra di fa liggéey liggéey bu rëy mook daayir ba mu fa àndal. Sëriñ baa ngi leen di wax ni liggéey bu ñu mës a liggéey démb ak barki démb, liggéey bii ñu jub moo ko gën a ñor, moo gën a nekk farataam. Lépp lu ñu jàpp nañ ko bàyyi te contacter daayira bara boobu, waxtaan ak ñoom, xool ci li ñu nekk, ñu dugal ci seen loxo, te bu bés baa ñu ànd ak seeni njaboot yëpp dem teew foofa tabaarakallaahu. Sëriñ Moustapha Silla bu Bergamo, moom itam taalibi sëriñ ma dikkee daayira Bergamo, defe naa ni sëñ Moustapha Silla bu ñu ko waxee doy na rek ñu ni sëriñ Moustapha Silla ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi, ñu ngi leen, sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox ndigal pour ñu jàpp ci gàmmu gi te dem wuy ji fa tabaarakallaahu. Sëriñ Galaay ca Brescia, moom itam sëriñ Galaay Sëy, moom itam sëriñ baa ngi koy jox ndigal ak xaritam yi ak képp koo xam ni dafa yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dégg suñu kàddu, nga xam ne kàddu sëriñ Canaba jib na pour ñu dem xam ni taalibe yooyu loolu ñuy def defaluñ ko sëriñ Canaba, defaluñ ko kenn, yonent bi la ñuy wooteel te ndigal ci lañ nekk, ndax sëriñ bi moo leen jox ndigal fa tabaarakallah, boole ko ak ndigal yi nga xamante ne moom lañ amoon depuis 20 at fa tabaarakallah, sëriñ bi ñëw feddali loolu. Boo demee itam ci dëkk bu ñuy wax Rojje ci booru Parme, ku ñuy wax sëriñ Ablaye Lo, président daayira ba, nga xamante ni ñoom sëriñ Habib bu sëriñ Mansour mooy seen kilifa. Waaye nag sëriñ Habib, njabootu sëriñ Mansour, kenn ku nekk xam na ni ca bëx ci biir njabootu kër sëñ Canaba la.
Waaye kër sëñ Thiénaba itam ca bax ci biir njabootu sëriñ Mansour. Kon nag daayira boobu nga xamante ni sëñ Ablaye mooy président ba, sëriñ bi mi ngi leen di jox ndigal ci suñu kàddu pour que ñoom itam lu ñu jàppoon bis boobu nañ ko bàyyi xel, mobiliser daayira ba te taxaw ci te jàpp ci ci lépp lañu luñ ca man. Sëriñ baa ngi leen ciy jox ndigal ak bokki roje yépp. Noonu la joxe ñi nga xam ne ñoo dëkkee Parme, ñoom Cheikh Silla, waa Kébémer yi, ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi dëkke Kébémer, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di jox ndigal pour que bis boobu fa tabaarakallah mook frère am yi ñu taxaw ci nañ ci war a taxawee, ndax ñii kat ci ndigal la ñu nekk, ci siggal diine ji moo tax ñu jóg. Kon sëriñ baa ngi leen di jox ndigal fa tabaarakallaahu. Sëriñ Xalifa Jaañ bu Baye Issa Jaañ ak mbooloo ma ñu nekkal ca Fidenza, ñoom itam sëriñ baa ngi leen di jox ndigal. Seen waajur wa de Baye Issa, kàddug sëriñ Thiénaba rek la daan déglu, te ñoom itam fa ñu nekk noonu, ba ci soxna Ndey Issa mi nga xam ne mooy seen rakk, jigéen la waaye jigéen ju man góor la. Sëriñ baa ngi wax ngeen mobiliser li ngeen fi am yépp, mobiliser seeni xarit, mobiliser seeni àndandoo, ngeen dem yéen ñëpp ci bis boobu le 20 mai incha allah, wuy ji waa Bara ca Fossano. Di ngeen gis adresse yi, di ngeen gis numéro téléphone yi ci kanam fa tabarakallahu. Waa Vicenza yi, sëriñ baa ngi leen di soññ. Boo demee Piacenza itam, mu xaddamu sëriñ ba ma nga fa, ku ñuy wax sëriñ Góora Mbeng, di jàmbaar lool, yor fa daara, yor fa daayira fa tabarakallahu, di jàmbaar ci kër gi, di jàmbaar ci wanagu sëriñ Thiénaba. Su ñëwee Thiénaba gàmmu, kenn xamul Góora Mbeng lu mu soxla, ndax ci waañ wi lay nekk. Ku baax, sëriñ baa ngi koy woo, di woo rakkam yam fa nekkal, di woo jarbaatam yi, di woo daayira ba mu fa yor yépp. Sëriñ bi nee na ndigal li le 20 mai incha allah, bu nu fi Yàlla bàyyee, mooy wuy ji gàmmu ga te taxawu ca incha allahu. Waa Piacenza yi noonu la sëñ Góora Mbeng. Ah, bu ko defee itam boo demee Genoa, ah, sëriñ Njogu Jàll ñoom ña nga fa, ak xale yi nga xam ne ñoo sant Fall, waa kër Baye Modou Fall yi, waa kër Baye Alaaji Taala Fall yi, ñoom Cheikh Fall, ñoom Mamadou Fall, ñoom ñëpp ña nga fa, ak sëriñ Amadou Diop, Moussa Manijaay Diop, Moussa Manijaay Mamadou Diop Penda, ñoom ñëpp di ay kilifa yor ay daayira. Ndigal li mooy sëriñ bi nee na ñi ma tudd ak ñu ma tuddul ñëpp, ak yeneen dëkk, waa Milan ak yeneen dëkk yi nga xam ne fa tabaarakallaahu mën naa leen a tudd par benn par benn par benn, waaye ku nekk xam na ni affaire média mënoo liir lépp, mënoo wax lépp, waaye ku dégg suñu kàddu tey wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, sëriñ baa ngi lay woo ci làmmiñu porte parole sëriñ Ngagne Sarr, ma di ko ko jottalil. Yàlla na nu Yàlla may nu fekk ko ak jàmm. Di jaajëfal nag, di nuyu sëriñ Pape Sylla bu baax, président daayira bi, di ko nuyu bu baax. Sëñ Pape mii mooy président fédération bi, sëriñ Khalifa Seck mooy président fédération bi, waaye ku nekk xam ne daayira Thiénaba ba fa nekk, sëriñ Pape Sylla mooy président ba, sëriñ Medoune tam, sëriñ Madoune Sylla nekk ci ginnaawam, moom itam ànd ak xale yi di liggéey liggéey bu rafet fa tabaarakallaahu. Ñoom itam sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen encourager, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Ñi nga xam ne itam ñoo nekk biir Italie wala ñu nekk France, Allemagne, Espagne, Angleterre, Amérique ak fu waay nekk ci Europe, ci diaspora bi, ci ndigalu sëriñ Thiénaba Baye sëriñ Xasan Seck, am na ay dog yu mu def ñaanal képp koo xam ne am nga yéene teew fa, waxuma laa ku fa teew. Kon ndigal li mooy ñoom ñëpp nañu préparé, nañu waaj, nañu waaj. Sëriñ Xalifa Seck bu Cheikh Jibrilu teewal sëriñ bi nekk ca Paris, sëriñ baa ngi ko yëgal bés bi ak jarbaatam yam fa nekkal yëpp, ñoom Xalifa Ndiaye. Xale yi nañu préparé bu Thiénaba Horizon, nañu préparé bu baax a baax, te xam ne bés boobu nag bésu diina ji la, waaye bésu Thiénaba la. Kon dina gën a leer ci kanam. Foofu la ñu yeewandi sunu kàddu, di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Mënuñu ku nekk ñu jox ko kàddu, waaye ku ci yëkkati woon kàddu fa tabaarakallaahu dina wax lu gën a baax sax li ma wax, dina wax la gën a yaatu li ma wax. Waaye ñuy gërëm itam nag kii nga xam ne moom la ñu àndal, muy Thiénaba TV, di partenaire u gàmmu gi depuis daaw jéeg ba ngeen ko nasee la. Sëñ Alpha mi taxaw ni mooy directeur u télévision bi. Gis nga tey programme yi bari, moo jëlal boppam caméra ñëw di ñu enregistré fa tabaarakallah. Kon sëriñ Alpha, yow itam sa taxawaay rafet na. Yàlla nañu dema dema dem ba gàmmu gi bu jub seetee nga mën a jël billet jox ko ci sa agent yi, kenn jox ko caméra mu ànd ak ñun ba lépp loo xam ne lu ñu fa def la mu mën ko jëlal Thiénaba, àdduna bi yëpp mën cee jot fa tabaarakallaahu. Noo ngi yemal leen di foofu sunu kàddu, di nuyu nag El Hadji Pam Mbuub fa tabaarakallaahu, di nuyu Mouhamed Yacine, di nuyu suñu jarbaan Mouhamadou Madiou Cissé, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla àggaleel nu lépp loo xamante ne lu aju ci yoon wi la, Yàlla na Yàlla yombal ko ba nu dem ak jàmm, dellusiwaat ci jàmm, muy ndamul Sénégal fa tabaarakallaahu, di ndamul diine ji. Yàlla na Yàlla mottali nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokki julli yi ni seetaan ak di ñu déglu, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñuy wax suñu kàddu rek, di ko joyal ci kàddu yi nga xam ne moo nu jiitu te woote bu matale ñu ci la ñuy sob suñu kàddu. Li nga xam ne moo nu fi dajale mooy ak gàmm la, gàmm la goo xam ne ña ngi koy defee ci Italie, incha allahu taala, de le 20 mai ci 2023 ci lañ koy def ci fële ca Bra, ci fii ci Cuneo, ci province di Cuneo. Salle bi danañ leen wax fi salle bi nekk, danañ leen wax numéro bi ku ci bëgg a dem, incha allahu taala. Gàmmo gi nag, ba ñu ko dalee def ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Mënumaa wax ne 20 at la wala mu ëpp ko, waaye dana toll foofu. En tout cas daal du lu ñu bind date ko, waaye lu yàgg la. Booba ba léegi Yàlla ngi ci sef sutura, ñu ngi koy def at bu def dàq borom ja. Ñu doon ko def nag ba 2 at yi ci ginnaaw, xam ngeen li fi jaar, ñun ñëpp a ko fekke. Yàlla jëlee ñu ko fi, Yàlla na fi gën a dem ba faw ilaa yawmil qiyaam, dur fi ñëw mukk. Léegi nag ñu jëlaat suñu programme ren jii nag, ci gàttal dañ ko dagalee suñu mbokki Thiénaba yi ñoo koy gàmmo, parce que 20 at yëpp ba ñu ko dalee gàmmo ba léegi, Allah ji duut kenn ak ñi ko jiitu ñoo ko daan def. Léegi nag incha allahu taala ñoom waa Thiénaba ñoo koy def ko aaya nag wal sa moome. Yàlla na Yàlla jàppale nu mu dàq ndoole mu daan amee, Yàlla na dàq bu ren bi, Yàlla na dàq yëpp. Ñu ngi ciy woo julli yëpp, ñu ngi ciy woo taalibe yëpp, ñu ngi leen di xamal ne bis bi daal li ko tax a jóg mooy daaira boo xamee ne ay jullit a ko taxawee, xàjjiwul seen, xàjjiwul kenn. Ñi ngi woo jullit ñëpp, jullit yëpp ñoo ko bokk, muy murit, muy tiijaan, muy xaadir, muy laayeen. Ñi ngi woo kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñi ngi lay woo ci bis boobule. Bis bi nag ñi ngi koy woote fii tey ci Thiénaba, ci ndigal xalifa général di Thiénaba. Léegi lañ bàyyi ko ci moom, Yàlla na Yàlla yokk ko fanam te waral ay cëram ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mbokki jullit yi, loolu mooy woote bi. Ah, ñun nag suñu woote, comme Yàlla dafa dogal mu ne wu ñoo wax ci micro, ah, waaye barab bu ne la fa ñuul moo di ñag. Ñu ngi woo nag suñu mbokki jullit yi, kiñ ciy jiital ci woote bi mooy Sëriñ Momar, Sëriñ Omar Ñang ca Torino. Ñu ngi koy woo ak daayiraam. Ñu ngi woo it Xalifa Babacar Mbodj, ahi Baye Seydi Jamil ba nekk ci Torino, mooy président ba. Ñu ngi koy woo ak mboolem ay membre am ak jullit yëpp. Ñu ngi woote waa Treviso, Seydi Jamil Jëng, ñu ngi koy woo moom itam, ahi Baye Seydi Jamil moo ko jiite. Ñu ngi woo waa Torino, ñu ngi woo waa Cuneo, ñu ngi woo waa Perogne yëpp, ñu ngi woo waa Italie gépp, ñu ngi woo waa Espagne, mboolem ko fa nekk te jullit, rawatina kuy wuyoo waa Thiénaba, ñu ngi lay woo. Rawatina waa France, ñu ngi leen di woo. Moom daal li gën a wóor te gën a wóor mooy diaspora bi bàyyiwut kenn, ñu ngi woo ñëpp. Man nag damaa mënewut ay wax, damay gàttal samay wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi ñëw fii si Thiénaba di si ndigalu xalifa bi di woote gàmmu gi. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Di leen fàttali programme mu gàmmu gi mi ngi nekk le 20 mai sa Italie Bra. Salle bi nag ñu ngi ko am Cantalo, Via Viale Carapano numéro 10, Cantalo, province de Cuneo, Italie. Waaw, 3 heures lañ koy ubbi si yoon ba 4 heures du matin. Ñi yor jàng alxuraan nag la ñuy commencé. Mun ko paree si ko alxuraan bi, dañuy def conférence. Conférence bi nag ñi koy taxawee mooy Oustaz Maodo Gadiaga ak Tahir Jongo. Ñoom ñaar ñoo yor programme mu alxuraan kii conférence bi. Buñ paree nag, buñ jógee foofu, après ñu toog wasifa. Buñ wasifa ba pare nag commencé jàng yi. Ah, jàng yi nag ñi koy taxawee mooy Pape Mor Gueye. Ah, mu ñoo wax léegi, xam nga moom ñëpp miin nañ leen taggkatu yonent bi. Ah, yàlla na Yàlla def tam ñuy egsi si jàmm. Numéro téléphone yi tam, numéro ku ko soxla, ah, ñu jox la ko. Samba Camara ngay jël 328 28 15 428 pour information. Beneen numéro bi mooy numéro Sidaat Thioub, mi ngi nekk 327 65 50 514, mooy Sidaat Thioub. Beneen bi numéro bi mooy numéro Mor Samb, mi ngi nekk 333 222 71 22. Ah, loolu mooy numéro téléphone yi.
Képp ku fi ñëw, ku am looy laajte rek, boo leen laajee ñooñu dañ la jox adresse bi ak fu ñu koy defee lee bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen baal àq. Yal na Yàlla boole ñu baal. Jërë ngeen jëf.
Matale na nag li ñu bëggoon a xam lépp, xam nañ ko. Xanaa li ci des rek mooy lenn ki nga xam ne mooy Mamadou Madiou Cissé mi nga xam ne moom lañ cërale guddi ga, waxtaanu guddi ga, mi ngi nii suñu wet fa tabarakallah. Moom rek la ñuy jox mu yëkkati kàddoom, moom it fa tabarakallah xam nu ñuy waaje te ñaanal ko Yàlla, moom it suñu borom mottali ko, àggaleel ko ba Yàlla yóbbu ko ci bis ba ak jàmm, ba lim leen yéene ci génne ko fa tabarakallah ci sang bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Kon Mamadou Madiou, bis baa ngi noonu, kon ñu jox la kàddu nga am kàddu yoo ci sànni.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, soppe yi Seydina Muhammad yi, guddi gaa ngoogu, bis baa ngoogu, Italie lay amee incha Allah le 20 mai 2023. Ñu war a waxtaane sangub sang yi, yaakaaru jaami, njool Makka, njool Madina, njool international, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki borom Ibnu Muhayyab waxoon ni huwa al abdu ma lam yarda lam yarda sayyidi. Benn jaama ngoogu, soppe baa ngoogu, ku déggoowul ak moom doo déggoo ak Yàlla, ku mënewul ak moom doo mëne ak Yàlla. Kooku lan war a joobe waxtaane ko. Fan lay amee? Italie insha Allahu rabbi. Ki nga xamante ni ku juddu mu gën la, ku juddoogul moo la gën. Aid natharan fi lxalqi taalam bi annahu ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunshau. Ibnu Muhayyab nee na jigéen dootul boot doom mu tolloog Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doom musa juddu di yonent bi, doom dootul juddu mel ni moom. Kooku mbokk yi lan war a waxtaane incha Allahu rabbi foofa sa Italie. Ngeen war ko ànd ak seen soppe Mouhamadou Mahdou Cissé ak El Hadji Mor Gueye, Mouhamed Yacine Ndiaye ak Pape Abdoulaye Mboub. Incha Allahu rabbi ñu joobe Seydina Muhammad. Ku sopp yonent bi rek ñoo ngi lay woo foofa. Bàyyi Fatima ak Roqaya, maami Seex Seydi Ahmed Tidiane, miftaaxul ijabati, martabati jaamiatil asmaai wa safaati. Ku bëgg a dégg kan mooy rasulullahi rek, ñoo ngi lay jox rendez-vous le 20 mai. Fan lay amee? Italie incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Modou Madiou Cissé. Mbokk yi nag, yaakaar naa ku ñuy seetaan di nga xam ni Modou Madiou Cissé day am na lu mu yéene ànd ko sunu mag ju tedd ji El Hadji Pape Mor Gueye, sama rakk Mouhamed Yacine Ndiaye ak El Hadji Pape Abdoulaye Mbow mii di addu. Ngeen di teewlu li ngeen séentu ci moom ba tàmmu leen ngir bégal leen ci yonent bi ak Seydina Cheikh ak mag ñu baax ñi. Yal na Yàlla bàyyi ñu fi bañ egg le 20 jàmm, ñu defal leen lu kawe njort, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mi ngi noonu, le 20 la incha Allah ca Bara, muy gàmm goo xam ne nag ren dañ koo jagleel Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndack Seck, borom bali ak jom ja. Ñaanal bàyyi Serigne Assane Seck yéeneen ci bis bi fa tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla mottali, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñaanal la porte parole bi nga xam ne mooy diriger délégation bi, muy Alaaji Ngagne Demba Sarr. Ñu dem ci jàmm, def bis bi ci jàmm, ci bismillah, eggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Kon bis baa ngi noonu incha Allah le 20 la. Nee na gis ngeen programme bi ni mu tëddee, ma waxaat leen ko: 3 heures ci bëccëg la ñuy ubbi salle bi, jàng alquran, ndax nag fa tabarakallah moo jiitu. Suñu noppee def taftal ci ay waxtaan, ci ay conférence, ci ay thèmes yu wuute, macha Allah, lépp ngir njariñul ña fa teew. Suñu fa jógee nag, El Hadji Pape Mor Gueye ak rakkam yi mu àndal ñëw nag fas yéene tudd Yàlla, tagg Seydina Mouhamed, bakk Seydina Cheikh ak mag ñu baax ñi. Su noppee nag Mamadou Madiou Cissé duggal nag wax ci waxtaan ci yonent bi, ñu ànd koog moom. Képp ku fa teew daal, Yàlla na Yàlla faj sa ajo zahiran wa batinan, barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Thiénaba TV.com ci ndigalu directeur Alpha Ibrahima Sarr. D'ailleurs sax moom moo yoroon caméra bi, waaye ci waxukaay bi El Hadji Pape Abdoulaye Mboup bu Alxaaji Ousseynou Mboup moo doon neyoon ci waxukaay bi. Mucc ak xéewal Yàlla na ko Yàlla def ci képp ku ni seetaan bañ àgg ci bis ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.